Events.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo ya.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, le numéro 1 de l'arène, moo fas yéene ñëwaat au devant de la scène ak journée bu doy waar, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, le Diato de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo ak Prince, xale bi xew ci jamono, yaakaari Pikine. Dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Albourakh yamul foofu, combat spécial ba, Mama Lamine moo cay jàkkaarloo ak Cheikh Super Diamono. Waaye beneen combat ba, Lay Pythagore mooy bëre ak Ndiaga Doole. Double Moteur war ci jàkkaarloo ak Baye Mandiaye. Albouri moo ciy bëre ak Dugar Pël. Siteu bu anti war ci jëflante ak Mathieu Préra. Jeex Jàmm moo ci daje ak Fils de Ben. Fils de Lirou war ci bëre ak Fils de Mbaye Gueye. Albarka Kayre mooy daje ak Boy Ndiaye. Teg jël war ci jàkkaarloo ak Balla 3. Waaye nag bés boobu, comme d'habitude, pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Rendez-vous le dimanche 14 juin 2026, arène nationale. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo lamb, muy les férus de la lutte et les amateurs, Albourakh Events mi ngi leen di réserver encore ay surprise de taille ci journée bu nar a neex, journée bu nar a rëy, le choc de la banlieue, Lac de Guiers numéro 2, Guédiawaye war a jàkkaarloo ak Prince bu Pikine ak combat ya ca cop. Albourakh ñëwati na, lamb ji riirati na.
Nuun buda yonde bonga fañona to ka jof kay.
Nuyu naa baay, nuyu naa ñëpp, sama abonné yeeg, sama am si jaamu yeeg, sama noo fans yeeg, sama noo fans yëpp, nuyu naa leen. Sakho.
Waaw.
Combat Boy Niang ak Reug Reug.
Waaw.
Benn mbir kese laa ciy wax. Reug Reug dafa indi ñaari muus def ko ci soo di ko sangoo.
Waaw.
Ma ne leen.
Waaw.
Loolu ñu gis noonu moo gën a ndaw ci luy xew ci biir làmb.
Waaw.
Làmb laa la wax de.
Waaw, maa ngi.
Waxuñu papier tubaab yi, làmb laa la wax, làmb.
Waaw.
Làmb ak lu mu aajo. Sakho, muus da ciy ndaw ci galaaj. Aha, pour Sénégal yi laay tax bu Sénégal yi laay waxal.
Waaw.
Ak ñu bugg a comprendre ak ñi xam làmb laa wax.
Waaw.
Moo tax làmb boo ci nekkee, waxuma la victoire kese de, mais yow da ngaa war di defar pour sa yaram.
Te muy dëgg.
Ndax galaaj yi lay sof kër ga gisoo leen.
Déedéet.
Xamoo ni ñuy dindi ak li ñu dindiwul.
Waaw.
Làmb waxuma la xaalis ak kese, waaye waxuma la làmb carrière, mais làmb mun naa yàq sa àdduna ak alaxira.
Te muy dëgg.
Sakho, mbaa xam ne ñu ma bëreel ñëpp.
Waaw.
Amul ku ci am tànk kanam.
Ah.
Déedéet, amul. Léegi ñoom dañuy naan muus. Am na benn, dañ ma baal nag, làmb la woon quoi. Am na benn mbër boo xam ne amoon naa ko combat fii.
Waaw.
Sakho, sama maanaam benn xaj bu xoolul lañ ma digaloon.
Xaj bu xoolul.
Buy soog a juddu ci semaine bi du xool. Fo mu am semaine et quelque rek muy soog a xool xaj bi.
Waaw.
Joal laa ko jëlee. Kër ñoom Por Biram. Damaa woo Por Biram, mu ne ma xaj bi am na fii, ma jubali Joal. Xam nga looy def xaj boobu noonu? Boo ko dugalee gaalaaj xaj bi.
Waaw.
Boo ko takkalee gaalaajam bi, am na benn garab boo xam ne ci àll bi la, du ma wax turu garab bi, ci àll bi la nekk.
Waaw.
Garab boobu da ngay gas ba jot ci reen yi. Xaj bi nu muy dundee noo koy suulee. Boo defee 3 jours day toj. Nu muy dundee.
Waaw.
Noo ko koy suulee ak garab gi ci kii, ci reenu garab gi. Bu defee 3 jours xaj bi day dee na bu yàgg de, day toj.
Day néew.
Day neewi toj ci biir suuf si.
Waaw.
Léegi nag troisième jour boobu boo ñëwee, da nga koy gasaat parce que da nga def cicatrice foofu nga xam ne boo ñëwee di nga ko xamee.
Waaw.
Da nga koy gasaat, gis nga xaj bi. Yaa xam nga soxla ak benn ren ci garab googu noonu, après suulaat la ca des. Am na benn mbër la bu boo xamante ne moom bi ma bi rek moom loolu lañ ko defoon. Dëgg la, deful dara. Te non, par exemple làmb lu ma laaj.
Waaw.
Loolu dafa da ciy ndaw quoi. Pour ñu xam ne làmb gëmul lislaam.
Déedéet.
Moo tax mu xaraam.
Waaw.
Làmb gëmul Yàlla, amul église, amul diine.
Déedéet.
Na doomu aadama yi xam loolu.
Waaw.
Léegi nag Yàlla moo koy jagle doomu aadama, ndax ñëpp mënuñoo doon mbër, ñëpp mënuñoo dem France, ñëpp mënuñoo aji Makka, ñëpp mënuñoo doon ay bos, ñëpp mënuñoo am xaalis, ñëpp mënuñoo torox.
Dégg naa dëgg.
Dégg nga ba?
Dégg naa dëgg bu baax.
Billaahi walaay taay, làmb.
Waaw.
Am na yoo xam ne ci xaj moo koy lekk. Am na yoo xam ne jën yi ñoo koy lekk. Am na yoo xam ne da ngay gas miir, miir.
Waaw.
Cimenté ko, dootul deñ. Am na yoo xamante ne da nga koy def ci frigo.
Muy sedd.
Muy sedd guy. Tot ngay def. Sakho, samay combat Ndakaaru fii.
Waaw.
Su ma duggee ci àll bi fu ma war a dugg sob, bu desee une semaine, lu mu ndaw ndaw lu mot ay 10 et quelques mara ñu ngi sama kër. Ku nekk di def sa xamam bopp te xamam yi bokkuñu. Pour ne leen léeg-léeg lu mu def dafa ndaw ci làmb.
Waaw.
Sangu ay muus bi laay lii laa bu àndal da ciy ndaw. Sakho, am na yoo xamante ne da ngay dem ci armée gas gas fa suul ci boppu armée yi.
Ah, bas ab seen billaahi wala talaahi, lamb laa lay wax de. Saa sama àdduna bi yëpp lamb laa ko def. 18 ans la commencé di jël lamb terrain municipal poussière. Sama àdduna defuma ci dara du lamb. Sama àdduna yëpp lamb laa ko def. Su ma nee lamb jàppal lii, jàppal loolu.
Te muy dëgg.
Muus yi nekk lañ indi ci lamb dafa ndaw par rapport gaalaju lamb. Ak sëñ Bamba ma yaakaar. Amoon nañ benn jaasi boobu ne jaasi.
Waaw.
Pas jaasi bu dëkk Gambie moo ko ñu ko defal. Gis nga boo bindee jaasi bi, bu géej gi fere ci poto poto yi ngay sul jaasi bi. Nee naa kii boo ko dindi, bu ñu defee 2 fan muy dof. Bu ñu jógee lamb ja pare dina ko ñëw dindi joni joni. Sama façon gaalaaj bu ne ci àdduna ak sëñ Bamba gis naa ko ci làmb. Moo tax bu ñu naan muus rek rek fii man ne lii du gaalaaj, lii gaalaaj la, dafa ndaw. Saa ba xam ne muus.
Waaw.
Li rek lay def baax na trop. Tant que muus.
Waaw.
Am na nu ñu koy defee gaalaaj pour sa ndigg ak suuf day jafe. Muus karaw gi nekk ci kawam nii, ci kawam.
Waaw.
Ci dokk bi, ci ndigg bi ak ci catu ak ci affaire ci Commencement kii dokk bi.
Dokk. Waaw.
Digg bi ak commencement geen bi.
Waaw.
Ak sëñ Bamba am na noo ko defaree ba pour du laal suuf. Jëlam dañ koy daa table. Muus foo ko sànni fu ne mu ñëw cëppeelu.
Waaw, loolu moom bàyyi naa ko.
Affaire la. Saa nag làmb nag boo ko nekk dafay am diplomatie ak nangam nangam, dañu yàq yàq sa àdduna yàqal la.
Te muy dëgg.
Soit ngay def li war wala nga bàyyi. Moo tax ñu naan làmb kenn du ko foowe.
Te muy dëgg.
Sénégal fii mënu maa gis lu mbër def ci gaalaaj ba mu joomal ma. Def naa lu ko raw foofu ci gaalaaj. Moo tax làmb baaxul.
Parce que wax nga ci sa biir wax. Nga ne daray alxuraan mënu ko téye wala daray église amu ca.
Déedéet, Làmb amul église, gëmul yàlla.
wala daray yàlla amu ca.
Maa ko doon wax waa Pikine ñoom Ama Baldé, ma ne làmb gëmul yàlla.
Te muy dëgg.
Waaw, yéen làmb yëfu dëmm la, yëfu soxor la, yëfu naafeek la, yëfu jinne la, yëfu dof la. Làmb laa la wax de.
Ndax bu ci mala amee luñ ciy def rek pour suul ko, loolu rek war na signifier lépp.
Yow da ngay suul, da ngay suul bàyyi ko fa.
Mala bu xam ne deewut.
Waaw.
Nga jël ko suul ko ci noonu noonu.
Xaj bu deewul gisagul, xaj boo soog a juddu gisagul.
Waaw.
Ñu suul ko noonu noonu ci garab gi, ci ren yi, bàyyi ko fa ñëpp si. Ba mu ko def sama rakk yi ñoom ni ko dañoo daw. Mais boo nekkee mbër rage da ngay rage. Gis nga bu la làmb dépassé mënatoo ñemetoo def yooyu.
Déedéet.
Moo tax dafa am âge bu ko mbër amee, mun na def lu ne ci làmb. Waaye bu la weesoo mën a toog ci dara.
Te muy dëgg.
Wax laa lay wax de.
Lu leer nga wax.
Làmb ku koy caaxaane ne ku de bàyyi ko war dina yàq sa àdduna. Làmb boo ci duggee te bëggoo def yenn gaalaaj yi bàyyi ko, dara jaru ko ci.
Déedéet.
Làmb sport, entre sport la, respect, fit, gaalaaj. Waa gis nga diggante sport ak gaalaaj bi. Sport ngay jiital mu cinq moins cinq la ak gaalaaj wala gaalaaj sax ubbu doole sport. Saaxoo làmb gaalaaj, làmb baaxul. Làmb baaxul.
Ah, li nga ma jii nii de.
Waxuma la nag yëfu lu may def man lu ma doon def.
Waaw, ma xam nga ñu ne li ngay wax loo dund ngay xam.
Diw te gisuma diw. Wala dégg naa doo ko wax ci mbooloo. Bu fenee nga fen.
Waaw.
Nit booy wax da ngay wax loo fekkee ak loo gis ak loo def.
Waaw.
Sakho.
Loolu mooy leeral wax.
Sakho.
Waaw.
Ak sëñ Bamba yoroon naa baar mu nit ci làmb. Siti koŋ lañ koy defee comme kat naat. Ni ma wax ak yor naa yoxu nit samay bagage may liggéey nii si sama kii sama bagage su may liggéeyee ci kii bi ni ñu koy waxee.
Ci faj
Ci faj bi. Yaxu nit ak ci bay nekk sama dënd. Benn saltige ma ko joxoon sama xarit. Sakho làmb xaajul baax. Moo tax Sakho gis nga paa yu ñun paa yu njëkk ya.
Waaw.
Am na paa yoo daje ñoom, mais am na paa yoo xamante ne ay ponk ay dof lañu. Man de maa daje façon paa yoo ci àdduna. Sakho paa yu ba dajee ci gaalaaj ëpp na. Xam-xam rek dëggantaan njaay paa yu ma jëlee ñu ay gaalaaj.
Waaw.
Yu baax original. Waaye Sakho macha Allah de. Moo tax ma ne la làmb ji da nga ciy nekk def li war. Dinañ naan mbër mu yàqu. Sakho entraînement sa yaram da ko nangu. Wala loo def lu ndaw gaañu. Nagam léegi làmb gis na làmb balaa mu lay jeexal, balaa nga koy jeexal.
Waaw.
Da nga koy teel a bàyyi. Làmb dafa am dafa yaatu wërsëg. Boo nekkee ci làmb.
Waaw.
Bu la wuyee si sa wërsëg nii lay toll. Léegi nag boo ci bëggee continuer te mënoo def li war ba jeexal ko, sa àdduna yàqu na amu tax. Ndax làmb ji buy jeex da ngay tëju. Jafe-jafe nga koy jeexal ba pare tëju parce que defoo li war.
Waaw.
Tëju boobu nag dootu mën a dem fenn. Gis sama làmb muy jeex wërsëg baa ngay dund.
Waaw.
Dawal nga dawal nga génn nga am loo def yi leneen.
Waaw.
Nga mucc ci.
Investir ci leneen.
Voilà, waaye bu dul rek sa àdduna la yàq léegi léegi léegi. Làmb baaxul de. Waaye ku fi nekk nga ne doo gaalaaju demal. Mais na sa àdduna la yàq. Baax na. Dëgg rek.
Li nga wax de.
Dëgg rek deful dara.
Li nga wax de lu leer la moom.
Ak sëñ Bamba loo
maa def ak maa fekkee.
Waaw, man li ma doon def laa wax, li ma doon def.
Waaw, mooy maa def maa fekkee rek. Ak li ñu la nettali du doon benn mukk.
Man de ma doon wax ci làmb nag songo ñaata songo lay doon, nii di songo lay doon, nii ñaata songo lay doon. Dañ ma doon tegal sama combat comme seetu. Combat bi ñaari songo lay doon, combat bi dina am nangam, combat bi nangam ak nangam.
Te loolu yëpp dañ ñëw.
Loolu yëpp dañ ko gisaale, waaye laaj nañu sama gars yi ñoom tanis lépp la ñuy gis. Kii bu la daanee day dee, boo ko daanee yàqu àdduna ak alaaxira.
Ñii ma daan seen tàkk yi di néew yi, ñii mënatuñ dara, ñii mënuñoo nelaw. Loolu gaa la koy def. Dama doon daan mbër ay loxo, ay loxo du taawee ko. Daan na ma baasul dëkk ñoom Yékini ba ñu ne ma Papis dëkk dem géej ngembul na ko simi, lii du ngembu làmb, ngembu xare la. Ñii gisaguñ dara ci làmb. Lu gën a garaaw kër ga te gars yi duñ ko wone. Baax na.